Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 22 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru novembre ci atum 2001. 22 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere rek wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jax-jaxi seytaane, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane ba mu bañ maa teewe. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun. Xadiisu bis bi, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: rafetal leen alquraan ci seeni kàddu, kàddu gu rafet day dolli alquraan ak taar. Xadis bi alxaakim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: zayyinu alqur'aana bi aswaatikum fa inna alsawta alxasan yaziidu alqur'aana xusna. Rawaahu alxaakim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 50 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 1, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 1, timis 6 waxtu wu tegal 30 simili ak 9, gee 7 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 10 simili ak 1, di so 6 waxtu wu tegal 30 simili ak 5. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.